Mu mel ni que benn instant tamit ñun askan wi, est-ce que du ñun ñooy nangu ñu ñuy nax? Ndax bu fekkente ne ni dañu fi ñëw dig ñu, defuñu ko, bu ñu fi ñëwaatee ñu accueillir leen comme kuy accueillir ay buur tamit, loolu tamit dafay mel ne dafa leen di encourager ci nax gi nga xam ne dañuy jàpp ni ñu ngi koy nax ñenn ci ñun, ñu gën di ko def wala boog ñuy gën di renforcer.
Xam nga waraa xam lan mooy nax bi. Xam nga wax naa léegi nañ bàyyi di nax suñu bopp. Politiciens nañ bàyyi di nax seen bopp sax laay wax. Maanaam politiciens yi naxuñu ñu de. Ci at yi ñu nekk nii, 2020 jàpp 21 jàpp 22. Politiciens yi naxuñu ñu de. Seen bopp la ñuy nax. Xam pourquoi ma wax la ko war? Askan bi mat nañ mat gu toll ni. Yor seen carte bi denc ko fi ñu ko war a denc. Boo leen di wax ñu naan la waaw te lay tàccu, te bés ba jotee ñu voter ka leen saf. Kon xaw a naxatul leen. Li ma déranger kay mooy ñoom politiciens yi kay ñoo comprendre dëgg-dëgg askan wi. Ñoom jàpp nañ ne askan wi dañuy nelaw. Boo gisee ma naan la Ousmane Sonko dafa am benn rôle bu am solo solo boo xamante ne da koo joué ci askan bi. Muy askan bi dafa am lu lëndëmoon seen xel. Moom mu ñëw leeral ko ci xelu askan yi. Maam ba askan bi ñi xawoon a comprendre gën a comprendre, ñi comprendre te comprendre. Foofu la réew mi toll léegi. Léegi nag bañ comprendre ba léegi, ñoom politiciens yi dañoo am njàqare. Ban njàqare lañ am? Mooy fu ñuy jaarte askan bi ba am leen. Ci stratégie boobu lañ nekk ñoom, fan la ñuy jaarte askan bi am leen. Léegi nag pour fu ñuy jaar askan bi am leen yombatul. Xam nga fu ñuy jaar? Ci seen moroomi politiciens yi la ñuy jaar pour jéem a am askan, te fekk foofu la ñuy gën a échec. Est-ce que yaa mooy dégg? Maanaam ñoom ci seen biir moo ci seen biir la ñuy jéem a amante pour mën a am askan bi, pour jàpp na ci lañ mën a amee askan bi. Moo tax ñuy jël seeni somme di ko def ci yenn politiciens yi, yenn politiciens yi jóg di leen dem fekki, te fekk le moment que ñoom ñuy jóg di leen fekki, moment booba la taxoon te ñoom lépp ruus na. C'est-à-dire que C'est-à-dire que la nekkoon ci ñoom ci ay nit dañ ànd ak ñoom de xeex, bañ gis ko teg ko bët ne kii am na mbooloo, xaar mu xëcc ko mu ñëw ci man.
ñoom comme.
Moment jour ba mu koy xëcc muy dem ci moom, jour booba la ña takkoon ci moom ñëpp wàcc, dem seeti keneen ku dëggu. Kon c'est-à-dire que askan bi nelawatuñ. Preuve yi wane nañ ko ci élection locale yi, wane ko ci élection législative yi, te danañ ko wane ci élection présidentielle yi. Maanaam jamono bii képp ku di wax naa ko fii yor naa politicien ku bëgg a def politique jamono bi, c'est bon nga jàngaat askan bi. Ndax jamono bi politicien moo gën a sonn. Pourquoi mu gën a sonn? Parce que askan bi mu dirigé, bi ñuy bëgg a diriger, moo yombatul diriger. Xam nañ seen tolluwaayu réew, xam seen réew lam mën a am ak lam mënta am. Tey jii koo boo wàccee ci terrain bi, koo ci dékk micro mu wax la problème mu Sénégal, wax la ban solution lañ war a def pour régler ko. Kon c'est-à-dire que ñoom nelawuñu. Léegi nag ñun ñoo leen jàppee kuy nelaw, ba bu ñu yoree seen saakoy ceeb rek dikk may leen ko, fu askan wi waxee ñu naan joxoon naa fi saakoy ceeb ba askan bi bëgg naan est-ce que duñ ko jëlaat. Kon c'est-à-dire que askan bi nekkatuñ foofu. Il faut que ñu respecté askan bi te dégg askan bi. Maanaam ñàkk a dégg askan bi, ah, lu dal président de la République. Defet bu mën di am muy ba mu am Assemblée nationale ak élection locale yi, defet bu mu ci mën di am, ñàkk a déglu askan wi moo ko waral wala tàngam lu askan bi. Mais ku déglu askan bi di nga mën a dund ak askan bi.